ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Tey mooy sunu 20eelu jotaay ci sunu alburdatul madih li al imam al Busayri rahimahullahu taala. Cheikh bi nee na: tuhdi ilayka riyaaxu nasri, riyaaxu nasri nashrahumu fa taxsabu zahra fi l akmaami kulla kami. Ne téere biñ jàkkaar lool riyaaxu nasru la bind, waaye loolu ku ne xam ne yàq ak yàq ab yàq la. Riyaaxu nasri mu nekk mudaaf. Nee na tuhdi dana jubal riyaaxu nasri ngelawal ndimbal ilayka jëm ci yow yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nashrahumu seenu xet, seenu bonni, seenu xet ñoom saxaaba yi. Fa taxsabu ba ngay njort al zahra, al zahra fleur ba fil akmaami ca Cambodia, mooy ndab li def fleur bi fi muy juddoo. Lan ngay njort? Kulla kami bépp jàmbaar ju aji nëbbatu ci ay ngànnaayam. Lu mu bëgg a wax, xam nga suñu borom subhaanahu wa taala yàgg naa dimbale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngelaw. Yàlla yàgg naa alak yéefar yi ci ngelaw, ci ngelaw. Waaye yonante bi sallallahu alayhi wa sallam it Yàlla dimbale na ko ci ngelaw. Def naa xaswatul ahzab lu mel noonu amoon na, suñ borom wàcce ngelaw lu metti, loolu bokk na ca la tax jullit ñi mucc, ndax keroog bu xeex ba amoon dana xaw a doy waar. Mu ne ñoom saxaaba yi dafa mel ne ngelawul ndimbalal Yàlla dafa nekk ci ñoom, loo xam ne Yàlla moo ko ñoddil yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi jàmbar giñ jàmbar ci mën a xeex dafa mel ne ngelawal ndimbalal Yàlla saa boroom moo nekk ci saxaaba yi, Yàlla ñoddil ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam, yonante bi ànd ak ñoom di leeral diine. Ñoom saxaaba yi tamit boo leen gisee niñ yore seen ngànnaay nëbbu ko seen yére, xam noonu lañ daa def, sol mbubb mu xaw a ndaw takk jaasi ji, daal di solaat mbubb mu mag, nga xam ne boo gisee nit ki da ngay def ne yor jaasi. Buñ takkaayoo noonu ñuy nëbbee seen arme yi, loolu boo leen gisee lu muy nuru day mel ne fleur boo xam day doog a focc. Waaw, xeetu fleur yi bu ñu doog boo leen fekkee fa ñuy juddoo day am lu mel ne ndab lu leen ëmb, ñu daal di soqi ko ci biir nag. Ndab loolu nam leen ëmbe mel ne ku leen xaw a nëbb, loolu lay misaal ne saxaaba yi noonu la ñuy def. Fa taxsabu ba da ngay njort az-zahra fleur ba fil akmaami bu nekk ci ay kamboot, koo koy njort kulla kami bépp jàmbaar. Xam nga baatub xasiba day jël ñaari maf'ul, bépp jàmbaar bu aji nëbbatu ci ay ngànnaayam. Ka annahum daa mel ne ñoom saxaaba yi nabtu ruban wala ruba rek, maanaam gàncaxuk ay tund lañu, gàncax goo xam ne dafa sax ci kaw aw tund, gàncax gu sax ci kaw aw tund. Fi zuhuril xayli ca ginnaawi fas ya. Ka annahum dafa mel ne ñoom saxaaba yi fi zuhuril xayli ca ginnaawi fas ya, bu ñu waree ca kaw fas ya dañuy nuroog nabatu ruba, gàncaxuk ay tund. Min shiddatil xasmi ca taruk takku ga, waaye laa min shiddatil xusumi déet ca taruk nuxura ya wala ca taruk takkaay ya, ca taruk takkaay ya. Boo gisee saxaaba yi bu ñuy xare ba war ci si kaw seen fas yi, ni ñuy ngoyee ca fas wi dañ ci dëgër, xane neexu ñoo daaneel. Xam nga boo daa xeex ji war ci fas, léeg-léeg ñu gis koo xam dañ koy daaneel ci fas wi mu daal daanu, te boo daaneel ci kaw fas wi da ngay xaw a néew doole.
Waaye saxaaba yi bu ñu waree ci ko fas yi dañ ciy ngoy téendu ci tée bu dëgër ba mel ne gàncax goo xam ne ñax goo xam ne dafa dem ba ca kaw montagne mu sax fa. Waaw, ñax googu day dëgër, du ñax bokkut ak ñax goo xam ne lu ko laal rek mu daanu. Benn fa mu nekk kawe na, tey dafa sax ci lu mel ne aw xeer, ne kooku neexuta buddi. Loolu dañuy mel noonu ngir lan? Ngir dogu gi ñu am, takkaayu gi ñu takkaayu ñoom seen bopp, fas yéene dem xeexale Yàlla saa borom. Loolu moo tax ñu dëgër ci kaw fas yi, waaye nag nekkul ne takkaayu yi nekk ci fas yi, maanaam xeetu nduxora ki booy takk saret, xam nga fas yi am na ay morceau yu bari yooyu ci takk, jël buum gi lonk fële ca chaîne ga, lonk fële nangam, lonk fii ci ginnaaw, dégg nga, def dara ci dënn bi, la nga xam ne loolu mooy téye fas wi. Nekku ne saxaawee takkaay yooyu muy buum yooyu ñuy takkaayoo moo leen téye ci fas yi, déedéet, waaye seenug dogu, waa kay, seenug takkaayu, seenug dogu, seen am pësteef moo leen téye ci kaw fas yi, moo tax ñu dëgër. Kon dëgëraay bi day bañ nga defe ne dañoo jël ay buum takk ko ci fas yi ba dëgëru, déedéet, seen dogu bopp ci boppam moo tax ñu sax ci kaw fas yi. Waa kaan nahum daa mel ne ñoom fi zuhuril xayli, ba ñu nekkee ci ginnaaw fas ya, dañoo nuroog nabutu ruba, gàncaxuk tund, min shiddatil xasmi ca taruk takku ga, waaye laa min shiddatil xusumi dee ca taruk takkaay ya, mooy buum yaag yu mel noonu wala nuxura ga, des nga firee noonu. Toorat naaw na qulubul ida xoli noon ya, faraqan ngir tiit min ba'sihim ci seeni tartar ñoom saxaaba yi, ci seenu njàmbaar. Fa maa tufarriqu deful tàqale baynal bahmi diggante bayima wal buhumi ak wal buhami ak jàmbaar. Yéefar yi bu ñu gisee saxaaba yi di dal seen kaw dañuy tiit, dañuy tiit ngir njàmbaar gi nekk ci saxaaba yi, dañ leen di ragal. Ragal googu ñuy ragal dañuy dem ba ñoom yéefar yi bu ñuy xeex duñ mën a xàmmee sax fas yeeg gileem yi, duñ ko mën a xàmmee nit ñi, ndax seen xel du fi nekk, dañuy téeli téeli rek, duñ mën a xam ne lii aw bàyyi ma la wala lii jàmbaar la, nit la ku ñu war a xeexal, déedéet, dañuy tiit lool, dañuy tiit. Moo tax taarat naaw na xulubul ida xoli noon ya, mu yéefar yi, faraxan ngir ak ragal min ba asihim ci seen ay, ci seen tartar ñoom saxaaba yi. Fa maa tufariqu deful mën a tàqale baynal bahmi diggante bayima wal buhami ak jàmbaar. Dañuy gëlëm ba buñ duggee ci xeex bi duñ mën a xàmmee bayima yi ak nit ñi ñu war a xeexal sax. Loolu nag bu saxaaba yi melee noonu, nee na bum la bett, ndax waman takun koo xam ne dana nekk nusratuhu ndimbalam bi rasulillahi ci yonent bi Yàlla bi, in talqahu ndeem daje naag, ndeem dana dajeeg moom al usudu gaynde ya fii ajaamiha ci seeni gol, mooy seen kër ya, tajimi danañu wedam. Walantaraa tayit doo gis min waliyin ci benn waliyu xayri muntasirin budul aji dimbandikoo bii ci moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Wala min aduwin doo gisit du caaginu benn noon xayri munqasimi budul aji dog, budul aji dog. Saxaaba yi muñ melee nii ak njàmbaar gii, nee na bu mu la bett de, ndax koo xam ne ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam lay dimbandikoo, boo ko teg ndimbal li bàyyi ko ci Yàlla. Dëgg la, Yàlla moom moo yor ndimbal, waaye nag saxaaba yi ci yonante bi la ñuy naane, yonante bi moo leen di waar ci wax leen ci jihaad li ci nekk ba dañuy bëgg sax faatu. Kon yonante bi moo leen di daggi, moo leen di daas bañ ñëw. Léegi nag ñoo xam ne ci yonante bi la ñuy naane, ci yonante bi la ñuy déglu, moo leen di waar bañ am fit ak njàmbaar. Kooku de xam nga ne nee na bu daje woon ak gaynde fa gaynde dëkk, nee na gaynde ga dana wedam, gaynde ga dana wedam. Xam nga gaynde dëgg la, foo mën a dajeek moom sax dana ñàng, danga ko ragal, ñëpp ragal nañ ko. Waaye mën naa am bu ñëwee ci nit ñi wala mu génn fa mu war a nekk, mën naa mu afale. Waaye nag nga fekk ko fa mu dëkk nag am fa doole, nekk fa ak mbokkam, foofu moo gën a ñàng. Nee na koo xam ne nag ndimbalul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci yow, kooku dara am fit aku njàmbaar aku dogu koo xam ne bu fekkoon gaynde fa gaynde dëkk, gaynde ga day mujj jaaxle, day mujj wedam, du xam ne muy def. Waaw, Sëñ Tuubaa def na bay du mel nii: wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al usdu fi ajamiha talini, parce que foofu ay noonu la doon jeexale. Nee na tamit yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne wàllu yépp ci moom la ñuy dimbandikoo, ci moom la ñuy naane. Wax naa la léegi xeetu ndimbal liñ ci jublu. Al Busiri léeg-léeg bari na lool ci nit ñi ñoo xam dañuy dal ci kawam, naan wax ji may wax day bokkaale, fi ne am na ñuy dal ci kawam lool, Mooy bokkaaleeg li mu wax daa ëpp ak li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu xëy na seen gis-gis la, dañ koy wormaal. Waaye defe naa nit ku baax wala ab bindkat koo xam ne am na xam amuk dogu, lu mu wax rek mën nga koo taawila ba mu jekk. Al imam Muhammad ibn al Bashar, borom Ashalul Masalik, bi muy jàngale wàllu tawxid dane wa kullu ma jaa bi lafsin yuhimu aw wiluhu aw qul fihi rabbi alamu. Bépp baat bu ñëw boo xam ne boo ko firee ci saa sa mën naa am mu am lu mu defee, yow taawil ko rek, taawil ko rek. Fii nee na koo xam ne ak ndimbalam daa nekk yonante bi sallallahu alayhi wasallam, te xam ne ndimbal ci Yàlla lay jógee. Kon neel yonante bi ndimbal li bàyyi ko ci doomu aadama, kon moo tax ñuy wax mooy lan? Mooy yonante bi sax saxaaba yi ku ne xam ne yonante bi moo leen dimbali, moo leen génne ci kéefar, fit wi ñu am ba ñemee jaay seen bakkan, inna Allaha ashtara, jaay seen bakkan Yàlla, ngëm gañ am yonante bi moo leen wax, moo leen déey lu tax ñu xam ne lii du caaxaan, buñ faatoo dañuy dem àjjana. Kon dañoo dimbali ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Surtout ca mujj ga nag, boo demee fa muy defee tawasul ak fa muy defee yonante bi yow yonante bi sallallahu alayhi wasallam nangam ak lépp, ñu naan day bokkaale Yàlla. Loolu nag seen gis-gis la, waaye jàpp nañ du ay teggin. Benn nga ne loolu xam naa lim ci jublu moo ko xam ni moom du bokkaale kat, ndax du nekkul ko xamul dara. Kon nee na doo gis benn waliyu lu dul ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam lay dimbandikoo, doo gis benn noon boo xam ne day noonu yonante bi lu dul suñ borom dana ko dog, suñ borom dana ko toroxal, dana ko dog ba du bokkati. Wa man takun ko dara nekk nusratuhu ndimbalam bi rasulillahi, kuy dimbali ko ci yonante bi Yàlla bii, te saxaaba yi noonu lañ defoon. In talqahu ndem dana dajeeg moo al usdu gaynde ya fii ajaamiha ci seen gol, bu daje woon ak gaynde ci seen gol, wala gaynde buñ dajee woon ak moom, parce que ñooy faayil ji, tajimi danañu wedam, dañaan lot. Walantara tey doo gis mukk min waliin ci benn waliyu xayri muntasirin, foofu xayri nangu na xayri nangu na xayra, ndax boo nee tara maf'ul bi da koy laaj. Xayri muntasirin bu dut aji dimbali ko bii ci yonante bi, wala min aduwin doo gis du caagin benn noon xayri munqasimi bu dut aji dog. Waliyu yëpp da ci yonante bi la ñuy naane, moo tax ñuy gañee, moo tax lépp luñ bëgg am ko. Noonu yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp nga xam ne yonante bi la ñu war ginnaaw, loolu mooy seenu sababu toroxtaane. Axal la wàcce na moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam ummatahu xeetam wi fii xirsi millatihi ci kaaraangeel diineem ci ka lay si niki gar, gar mooy lan? Gaynde ba léegi. Xal la goo xam ne wàcce na wala boog wàcce na mahal ashbali ànd ak xëlloog ya, xëlloog mooy doomi gaynde, fii ajami ci gol ba. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam xeetam bi daf leen a aare diine ji, daf leen a aare diine ji, dafa mat sëkk, am alquran, am sunna, am lépp, nga xam ne lenn lu ci nekk leeral nañ ko ba mu leer nañ, al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon yonante dafa uuf xeetam bi ci biir diine ji, ni nga xamee ne gaynde ga nekk ca àll ba ca gol ba na muy uufe ak njabootam, nga ne kenn du ko ñemee laal. Kon yonante bi dafa aar diineem ji, aar xeetam bi, nga xam ne dara lu ci bokkut du ci mën a dugg. Alxuraan ak lu mën a doon loo ci dugal genn maas ko dong, boo ko dëngaloon gone ga gën a ndaw ne la lii du maase, nee lay maase. Diine ji tamit xanaa nit a ci yàqu rek di wax waxi dofam, ñu de ko ci reetaan, waaye mënta fexe fexe ba ñëw yàq ci dara. Kon yonante bi daa jël xeetam bi wàcce leen ci kaaraangeeg diine ji, ni nga xam ne gaynde noonu lay uufe ay doomam, noonu la yonante bi uufe xeetam bi ci biir diine ji. Mu delluwaat tuuti indi bayit woo xam ne ci Alxuraan lay dellu. Kam lu baree baree bari min jadali min jadilin ci aji biijoo, jaddalat nërmeel na ko kalimatullahi aaya Yàlla yi, mooy baati Yàlla yi, mooy Alxuraan rek, fii ci moom. Wakam lu baree bari tamit min xasimin ci aji xuloo, xasama not na ko alburhaanu lay yi nekk ci Alxuraan, alburhaanu layya. Daa indiwaat fii benn waxa dara ci dane Alxuraan bari na yàggaana bari nit koo xam day ñëw di biijoo di xëccoo, waaye bu ñëwee rek Alxuraan ci boppam moo koy daaneel. Loolu waxoon naa leen ko ci wàllu philosophie yeeg xam-xam yañ génneeg yépp, mënuñoo fexe ba Alxuraan wax dara ñu jubbanti ko, te ñoom lu ñu wax boo juuyoo ak Alxuraan, Alxuraan gañe leen. Ca jamono yéefare tamit gis nga leen yahuud ya Qurayshin daanañ dem ca yahude, yahude déey leen ne leen bu ngeen àggee yonent bi laaj leen ko lii lu tax alxuraan wax nangam, waaye heure bu ñëwee rek alxuraan nërmeel leen. Moo tax mu ne kam lu baree bari, bu la neex nga ne jadalat nërmeel na kalimatullahi aaya yàlla yi muy alxuraan min jadilin ci aji biijoo fii ci moom diina ji wala ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wakam xasama bari xaana bu mu notee al burhanu layi alquraan yi min xasibin ci aji xuloo, bu la neexee nga jëlee ko noona. Kafaaka moom daal doy na la bil ilmi ca xam-xam bi nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam fil ummi yi ca ummi yu ga mu'jizatan mbir mu muy xar baax, waaye rawatina fil jaahiliyati ca jamonoy jaahiliya ja. Doy na la kiimaan it wa ta'dibi ak yarga ak yaruga fil yutumi ca jirim ja. Lu mu bëgg a wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ñaar yoo xam ne ba tey kiimaan gu rëy la goo xam ne war na laa doy ci xeetu kiimaan yi. Daa bari kiimaan, waaye nee na ñaar yi boo ko seetantalee da nga xam ne kiimaan dëgg la. Bu njëkk mooy lan? Mooy yonente bi dafa judd ci jamonoy jaahiliya, jamono yoo xam ne amul jàng, amul bind, amul dara. Kon kooku ku fa juddoo waroo xam dara, ab jaahil ba gën a mag ngay doon. Waaye nag mu boole ca yonente bi dawut bind, comme bind nii dawut bind, buñ bindee jox ko du ko xam. Loolu borom xam wax nañ ci ay wax yu bari, waaye nag moo fi ëpp xam-xam. Loolu kay doy na sëkk. Ku mënta bind mënta liir, boo bindee jox du ko mën a xam, te mboolem ñi jàng di bind moo leen ëpp xam-xam. Loolu doy na sëkk, ndax bu doon bind sax dañuy wax ne ay yonent bi kon alxuraanam ji boo demee moo ko bind, boo demee moo ko way. Waaye koo xam ne ba mu juddoo mus ñu ko gis mu bind, mus ñu ko gis mu jàng, boo ne ko boo ko wanee lii du ko xam, kooku mën a ëpp xam-xam ñëpp. Loolu fa la mu foofu fa la mu'jiza ba nekk, nabiyil ummi. Ñaareel ba mooy lan? Mooy nim baaxee, nim jube, nim yaroo te nekk ab jirim. Mooy bi mu juddoo rek, bi mu juddoo fekk na baayam faatu ba noppi moom. Maanaam bi muy juddu fekk na baayam bi nekkee ci biiru waajuram, nga ko mën a waxee noona, booba ci la baayam faatu. Mu juddu yàggut lool, juróom-benni at nangam, yaayam daal di génn àdduna, mu daal di nekk jirim. Kon moom jirim la judduwaale, kon amut bàyyi bu koy yar bu koy jubbanti, waaye teewul moo gën a jub ñëpp. Loolu la bëgg a wax rek. Moo tax ma ne kafaaka doy na la mu'jizatan ci mu'jiza bil ilmi ci xam-xam ba mu amee fil ummi yi ci ummi yu ga, ku jàngut ëpp xam-xam ñëpp. Naka noonu tamit fil jaahiliyati, juddu gëm juddu ci jamonoy jaahiliya te teewul mu am xam-xam. Jaahiliya mooy jamonoy réer ga, ne moom daanaka yëfi tuuxi doon rek lañ daa def. Doy na la kiimaan it wa ta'dibi ak yaru ga fil yutumi ca jirim ga, nekk gi mu nekk jirim amul kenn ku ko yar ba noppi gën a yaru ñëpp. Loolu tamit doy na sëkk kiimaan. Wallahu a'lam.